Muy dafa gàddu woon dundu njaboot gi. Bi mu jaayantee ci sëñ bi, dafa féete ko rek moom di bay. Fu ne bay na fa diir bi sëñ bi nekk. Fu nekk bay na fa diir bi sëñ bi nekk. Muy paataar ji mu wax, muy mbaayaar, muy fu nekk. Ba ci Touba si Amadou Ndoumbé bay na fa. Bi sëriñ bi sancee dëkkam biis di Touba, dafa def ñeenti daara. Bi mu sancee Touba ba def fa ñeenti daara, jenn daara ji mi ko jox Cheikh Ibrahima Fall, jenn jëm mu jox ko Serigne Massamba, sëñ Massamba Diop Samb, beneen daara ji mu jox ko Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, daara ñeenteel ji mu jox ko Serigne Dame Abdourahmane Lo. Cheikh Amadou Ndoumbé ci daara Serigne Dame Abdourahmane ci la nekkoon, ndax sëñ bi daan na ko wax sëñ Amadou Ndoumbé fasante nag Dame Abdourahmane ñi kóllëre, ndax yaa moom seen kër ya ñoo dend ci aljana. Moo tax sëñ Mandumbe daa mos a jàpp sëñ Dame Abdourahmane Lo. Ñeenti daara yi sëñ bi goroon ci Touba, moom daara sëñ Dame Abdourahmane ci la nekkoon. Daara sëñ Dame Abdourahmane Lo moo nekkoon fii ñuy wax Ngëlëm ci Touba. Ñi xam Ngëlëm xam nañ ko, foofu la daam sëñ Dame Abdourahmane Lo daaraam nekkoon. Atum 1891 bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee àddina, sëñ bi daa bind leetar daal di woo ñenn ci mag ñi na leen gan gii ñëw biig am naa la seen gërëm ca Yàlla ak yonenteem. Ca la gërëm Cheikh Ibrahima Fall, ca la gërëm sëñ Massamba Diop Sam, ca la gërëm Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, ca la gërëm sëñ Dame Abdourahmane Lo. 1891 bi sëñ Dame jotee ngërëm si Amadou Ndoumbé mujj yor daara ja di jëwriñu daara ja. Fu nekk nag mu di fa bay, fu nekk mu di fa bay. Fii armée de Touba nekkoon na ay toolam mu di fa bay dugub. Yàlla nag da ko defaloon xaas ci mbay, ndax xam naa li ko sëñ bi ne woon def naa la jëwriñ tool, ngir kuñ def jëwriñ tool moom kooku tool la tax a jóg. Moo tax fu mu mas a bay mbay mu nungul fayam. Fii armée li nekkoon toolam la woon, fii daara kaamil nekk këram la woon, kër si Ahmadou Ndoumbé la woon, mooy fii daara kaamil nekk. Bi sëriñ bi sancee Touba, misaal bi ma la ci jox, bi mu sancee Touba dafa yónni sëriñ Mbàkke bu sa maam Ceerno Ibrahima Faati borom Darou Muxti rakkam, ne leen damaa bëgg ngeen dem Mbàkke Kajoor jëriñ ma sama waajur Cheikh Ibrahima Mbàkke, muy sëñ Mbàkke Kajoor, ngir mu ñëw siyaar si dëkk bi te ñaanal ma fi. Ba mu ñëwee mu génn ne ko ñeenti néeg yi laa fi am, mooy fii jumaa ji nekk tey. Benn néeg bi dee fi dalloo, benn bi na la fi mbokk yi fekk, benn bi li ma fi defal ci ñaan, benn bi nga fi jaamoo sa borom. Daal ne jël naa samay bagage, daal ne dem naa kër Ahmadou Ndoumbé. Boobu mu laaj fële ko fa ne ñu fekk muy laaj kër gu mu laaj ñu ne ko diw sëñ sàngam fa ne. Bi mu laajee ba egg ci kër sëñ fi daari kaamil tolloo, mu ne ku dëkk fee, ñu ne ko Ahmadou Ndoumbé. Mu ne Ahmadou Ndoumbé murid saadix la, dem leen ne ko damaa soxla kër. Te li ma wax ay xista de, xam-xam bu weer la. Si Ahmadou Ndoumbé boobu foofu mooy këram, fii armée li nekk moo nekkoon toolam. Sëñ bi sax na fa juróom benn weer yoo xam ne bu julli jotee mooy jóg ñëw jël si sëñ Ibrahima, ñi dem fii ñuy jullee it mu liqaam noddal ko mu jiite ba mat juróom benn weer mu dellu. Moo tax si Abdul Ahad def ko daare kaamil ba Yàlla dogal tey xéewal gi fekk ko fa, mooy ñi denc ko fa. Kon kër si Ahmadou Ndoumbé la woon. Te sëñ bi seedal na ko murid saadix ay yoon. Te sëñ bi ci jamono mi mu daan seedal murid saadix bëriwul. Man de li ma xam ci ñu néew laa ko xam, ñoo xam ne sëñ bi bind na leen leetar, te leetar bi mu tudd ci ne diw murid saadix la, ñu néew la. Cheikh Ahmadou Ndoumbé ci jëmm ñooñu la bokkoon, murid saadix la, sëñ Tuubaa ko wax. Bi nga xamee ne sëñ bi jóge na foofu ci Touba daal di dem Mbàkke Bari, laata muy demit ngir waaj tukkeem ba Dénk na sëñ Daam Abdourahman Lo ñi toll ci jàng mu leen di jàngal. Maam Thierno it mu saytu ko njaboot gi ak yoon wi ak ñi toll ci jàng mu leen di saytu. Cheikh Amadou Ndoumbé mu dénk ko dundub sëriñ Daam Abdourahman Lo ak dundub maam Thierno Ibrahima Faty ak njabootam. Allahu akbar. Loolu du lu yomb. Dund fukki nit sax lu jafe la, waaye dundub ay daara te du benn daara. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak ñi maam Thierno yoroon ñëpp ak ñi sëñ Daam Abdourahman Lo yoroon ak seeni dund. Sëñ Mandumbe fu ne mu bay fa. Bi sëñ bi demee ci géej gi 1895 ba ca déwén sa la njëkk a dem na xaaral mu dem wuti suuf su yaatu ngir man faa bay, dal di dem sanci ab dëkk bu ñuy wax Kër Magay Ndaw. Mooy am na ñu fa fekkee woon nag, waaye dëkk bu ñuy wax Kër Magay Ndaw foofa la njëkk a dem. Kër Magay Ndaw 1896 ci li gën a wér moom la ko gor. Am na fa juróom-ñaari at. Diir bi sëñ bi dem ci géej gi lépp ba nit delsee, Cheikh Amadou Ndoumbé mi ngi Kër Magay Ndaw, fa la doon bayee. Di yónnee sëñ Daam Abdourahman Lo muy dundal njabootu sëñ bi, di yónnee maam Thierno muy dundal njabootu sëñ bi. Kër Magay Ndaw ku ko xamul fii la nekk ci wetu Tiwaawan. Soo dee wut ak dëkk ba mbokkam ma sëñ Mbàkke Buso nekkoon. Sëñ Mbàkke Buso nga nekkoon Sërif Mulaay, kii nekkoon Kër Magay Ndaw, te Sërif Mulaay Kër Magay Ndaw taxuñoo sori. Dend ak seen mbokk ma sëriñ Alxaaji Malik ca Tiwaawan, daanaka ñoo seqoon foofu. Ndax boo xoolee tey fa mu daan bay, njabootu Sëñ Ahmadu Ndumbe ga fay bay, seen tool yi ak tool yi sëñ Mansour ñoo taqaloo woon. Man Kër Magay Ndaw laa gën a àddina, kon xam naa ko bu baax. Waaw, man Kër Magay laa gën a àddina, fa laa dalee jàng, jàng fa ab diir, kon xam naa fa lu bëree bëri. Te seen tool ya ak tool sëñ Mansour yi benn la woon, ñoo taqaloo aw dig. Mu def fa juróom-ñaari at di bay, di yónnee ak tarbiya. Sëñ Mandumbe nag moo dàqoon a yar ci mag. Moo tax mag ñi dañ daa wax ne daare si Ahmadu Ndumbe ko fa am at boo deewu da nga egg ci Yàlla. Nee nañ ko fa am at boo deewu da nga egg ci Yàlla. Ahmadu Ndumbe boo liggéeyul mu dóor, Ahmadu Ndumbe boo jaamul Yàlla mu dóor. Moo tax ñu Ahmadu Ndumbe ñàkk caaxaan lañ ko tuddee. Nee nañu foofa ci Kër Magay mas nay doxante ci tool yi nii di seet tool yi comme ni sëriñ si def, fekk nii bay ba gis benn dongo boo xam ne dafay xolli gerte di lekk. Nee na mu xool ko séen ko fële, dox ba es ci moom, woo ko mu ñëw, mu dugal loxoom ba ci biir gémmiñ, génne gerte bi sànniwaat ko ci gerte gi, ne ko lii gerte Sëñ Bàmba la, bay yóbbu la waaye du bay lekk. Xoolal pas-pas boobu, dugal loxoom ba ci gémmiñ gi, mu dindi gerte bi sànniwaat ko ci gerte gi, ne ko lii gerte Sëñ Bàmba la, bay yóbbu la waaye du bay lekk. Kooku mooy si Ahmadu Ndumbe. Bi muy dem gànnaar, am na ci yoon woo xam ne li may wax ci mën a tarbiyaam rek, daf ci am mbokk moo xam ne da ko yenuloon gaal gi. Bi ñu eggee si Ahmadu Ndumbe jëm boppam daal di wax sëñ bi ne ko ah diw mi de jërëjëf, ne ko diw mi de jàmbaar la, dama bëgg nga ñaanal ko. Sëñ bi ne ko jige si ma ñaanal la. Mu ñëw, mu ne ko loo bëgg? Mbokk ma ne ko xanaa teqale ma ak Ahmadu Ndumbe rek, lu ma teqale ak Ahmadu Ndumbe rek. Ndax koo xam ne du la may guddeeg bëccëg, da lay tudd loo Yàlla, di la jàngloo, di la liggéeyloo, di la sikkarloo guddi. Sikkar nii ñuy def da ko daan saamfaal, sëñ bi da ko daan deflu. Sëñ Tuubaa daa tànnoon kuréel goo xam ne dañ ko daan saamfaal. Moo tax si Ahmadu Ndumbe daan na ko am. Misaal bi ma ci wax, sëñ Musaa ko junj na ko ci saaw sakkoor, mooy bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba ñëw Daaru Marnaan, ba kër ga ab fan yam fa def la ca xew xew ca, mooy kër ga lakk, sëñ bi tuxuwaat defar loo see Ahmadu Ndumbe kër ga. Sëñ Mandumbe def fa fukki néeg ak ñaar. Nee na bu guddi jotee daa tànnoon kuréel goo xam ne bu guddi jotee gaay ba di sikkar. Sëñ Mandumbe ginnaaw ba la woolu woon maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibrahima Fall, daal leen sas matériel bi ne ci biir lal yaag ya ci aju yooyu. Te loolu sax mooy sababu la ca xewoon ba niñ ko yóbbuwaatee gànnaar. Ca cosaan boobu la jógee, ndax ca la ko pël ba Demba Ngari gisoon, dem xibaar ko mbaaxaan, jàpp ne nag fital la ak i ngànnaay, ndekete weñ yi gisoon lal yeeg weñ kii yeeg yi ñu jàpp yooyu, mu jàpp yooyu ba dem xibaar ko ci la tubaab bi dafay pexeek ginnaaw sabab dogalu suñu borom ba yóbbuwaat ko gànnaar. Waaye sëñ Mandumbe moo defaraat kër googa, te guddi gu jot daan tànn kuréel goo xam ne guddi gu jot dañuy sikkar. Kon sëñ Ahmadu Ndumbe mbégum murid yëpp la, ñëpp war a mën a jariñ ci moom. Ca kër Magay Bi sëñ bi jógee ci géej gi, fa la jógee ñëw siyaar sëñ bi atum 1902, 11 novembre 1902. Bi sëñ bi ñibbisee, moom Kër Magee la jógee ñëw siyaar si, ànd ak taalibe bu ñuy wax sëñ Mouhamad Jigal ak sëñ Dawda Diop jat mi, ay taalibe la. Sëñ Mouhamad Jigal mii, bi mu dem, bi sëñ bi demee ci géej gi, sëñ Mandumbe moo ko seexal. Jërëjëf, sëñ Mandumbe moo ko seexal, defal ko lépp. Ah, alhamdulilah, macha Allah. Mu daal di koy seexal, defal ci moom lépp. Bi sëñ Mandumbe ñi, bi sëñ bi ñibbisee, daa wéyal seexal googu Seex Ahmadou Ndumbe defal ko, ndax xam ne Ahmadou Ndumbe comme defar mag nga. Sëñ bi daal di wéy sëñ Mouhamadou Jigal moom defal ko seex. Sëñ Daawda Jóob jat mi ca kër ma ngay daw la ànd ak Seex Ahmadou Ndumbe ñëw siyaar sëñ bi. Ab diir la fa def, sëñ bi, sëñ Mandumbe gërëm ko. Sëñ bi bu ñëwee daal di koy gërëm. Bi mu ko gërëmee, moom it xër gi mu xëroon Seex Ahmadou Ndumbe, mu daal di dem kër ma ngay daw taxawaat ak Seex Ahmadou Ndumbe. Bi ko sëñ bi yégee, da ko wóolu, mu ñëw, mu ne ko: "Dellul sa dëkkub cosaan ba, muy Daaru Xarañ Jóob da nga nekkoon." Ndax sëñ bi ku mos a defal daa lay gën nga dem say mbokk. Loolu la jubloo. Ndax kooku it cofeelu sëñ Mandumbe ak takkoo gi mu takkoo woon sëñ Mandumbe mujj gi moo tax bëggutoon teqale ko Seex Ahmadu Ndumbe. Nii kii di ñaanloo ngir teqale ko moom, moom noonu la daan ñaanloo ngir takkoo moom. Sëñ Mandumbe nag tërbiye sëñ Tuubaa, tërbiye boo xam ne kenn mësu ko kenn tërbiye, du rakk, du mbokk, du taalibe, du kenn, du jàmbur, kenn defu ko. At yoo xam ne boo ko doon lim bari waay ga yéem ne lool. Yéemu te da koo tërbiye ba mu yàgg, mu boole koo magam ne ko: "Demal, sama mag tërbiye la." Sëñ Tuubaa defalu ko kenn. Sëñ Mandumbe da koo yabal ci sëñ Mamor Jaara. Sëñ Mandumbe demaat ci sëñ Mamor Jaara, amaat ko 10 at. Allahu akbar! Loolu xam ne du caaxaan. 10 at ci kër sëñ Mamor Jaara di sàkku ngërëm sëñ Mamor Jaara. Te xam nga ne sëñ Mamor kum gërëm moom am nga ngërëm ca Yàlla. Koo xam ne dafa ragal Yàlla lool, daan julli 100 ràkk guddi gu jot. Sëñ Tuubaa bind ci xalimaam bi mu génnee àddina 1921, daan ne: "Inna Cheikha Ibrahim wa Cheikha Muhammad irtaala ila jiwaari rabbihi qaaliyayni min addunubi wa duyun." Sama baay Cheikh Ibrahima Mbacke, sama mag Cheikh Mouhamad Diarra, dañoo génn àddina yóbbaale wuñ bàkkaar te yóbbaale wuñ bor. Loolu yaakaar naa kooku kum ngërëm, Yàlla gërëm na la. Ci njaareem daa ñëw sa ñëw nuyu si ko. Sëñ bi ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu na la." Daan na ko sëñ Maamor Jaar na ko: "Ah, kon xam na maam." Mu ne ko: "Nee na day mboolem turandoo yi ñu ko tuddee yëpp, yaay ko ci gën a kooku kum gërëm sa gërëm kenn wax du ko." Daan na ko nag bi mu koy gërëm na ko: "Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, sama mag sëñ Maamor Jaara gërëm na la, man it Ahmadu gërëm naa la." Ngërëm lu gën a rëy lii kenn mënu koo gis.
Gilee ngërëm kun ko gërëm na am dërëm. Cheikh Mandoumbe moo doon joxe junniy dërëm.
Macha Allah.
Moo tax ma kañ di koy way ngàccaar gile. Ku am ngàccaar danga koy way gaa yi xam.
Macha Allah.
Moo doon joxe junniy dërëm, moo bëri ngëm.
Jox ko.
Moo bëri ngëm, ma way ko gaa yi mën a xam. Musaa Ka way Mbay Jaxate dëkkee di way. Ma de di way fent way yu gën a way. Cheikh Sëñ Muntaxa fas fasam bi xam na ko tey. Cheikh Saliou si moom la doon sàkku fi duy. Cheikh Saliou ne Ibrahima Fall ak Cheikh Mandoumbe doy na ma ngàccaar si xarnu bi bu luy bëri may. Cheikh Mandoumbe lépp la.